Ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma, mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. Yaa ngi mel ni ku ñu.
Mbokk Nouvelle Vision TV 313, ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan. Seen émission waxtaan ni ñu koy defee saa su ne fii ci Nouvelle Vision TV 313. Mbokk yi, jamono ji gis ngeen xew-xew yi fi xew ci fan yi, ci semaine bii ñu génn, rawatina la xew fële ca Tiwaawan. Ñu jaale mbokk yi nga xamante ne ñoo fa ñàkk seen njaboot, di jaale sëriñ bi muy Sëriñ Mansour, muy xalif général de Tijane. Ñu ngi koy jaale, di wax rek ne saa bu mag waxee lu mat a bàyyi xel la. Yàgg nay junj, yàgg nay artu, waaye gis nga saa su ne rek suñu artoo bu yàggee nga gis lay waraloon ñoom ñu doon artu. Lii fa xew nag ñu ngi koy massawu njaboot yi nga xam ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seeni doom. Métti na, lu metti la, ndax ñàkk njaboot dafa metti. Mbokk Nouvelle Vision TV 313 di wax rek ne lépp saa su ne nit ñi bàyyi xel lu mel noonu tey jël suñuy matuwaay, parce que nag mënoo nga nekk cim réew chaque jour ñu artu la ci yu mel nii. Imagine ñaata hôpital ñoo fi nekk, ñaata melokaan ñoo fi am yu mel noonu. Yàggut amoon na fi, amaatu fi, tey mu ñëwaat. Kon chaque jour ñu ngi leen rappeler li fi xew, chaque jour ñu ngi leen koy wax, waaye lépp mu tënku rek ne gis nga mbir boo koy booy defantu tey wax loo xam ne gëmoo ko, saa su ne suñ borom da lay nattu. Tey gis naa ñu wàcc ministre, yéex nañu wàcc ministre. Waxoon naa fi sama benn émission, Abdoulaye Diouf Sarr, bi ma koy wax lii yàggut, ma ne leen tey bu ñuy sanctionné ñëpp lañ waroon sanctionné, te ba ma koy wax lii laa ci gisoon. Bi ma ko waxee yàggut, ma ne dañ ko waroon sanctionné, waaye jërëjëf président bi ñu ko defee, bi nga xamee ne dangaa juumoon, tey nga rectifié wu fi tey teg ko. Di wax rek ne am réew boo ci nekkee da ngay am fulla, surtout nag buñ la ko dénkee ngay kilifay réew mi. Xew-xew yi bari na, coow li bari na, surtout nag ci santé bi, ci hôpital yi. Sénégal nag man li ma metti mooy bala ñuy jug rek wala ñuy wax rek jéye xew, nit de ñàkk ci bakkanam wala nit tey jii am ci gaañ-gaañ. Mais nag lépp rek dara waralu ko lu dul am réew moo xamante ni dafa ñàkk personnalité. Non, loolu laa ko mën a dégg. Su ma nee am réew mu ñàkk personnalité, ça veut dire moo lay wax réew moo xamante ne lañ ko war a yore des na, lañ ca waroon a def des na. Te saa boo waxee nag ñu ne moom daa wax farfee wala dafa li muy wax xamu ci dara. Ah kay, d'accord, jërëjëf, mën nañ cee bañ a xam dara, waaye xew-xew réew mi duñ ci génn suñu bopp. Lii xew nag ci waawan xewoon na fi bu yàggul rek, ngeen gis jéye yi chaque jour nag day gën a yokk tey gën a répété. Nan ñaan Yàlla mu yam fi, te nag ngeen jël ci leçon yéen ñi nga xam ne yéen a jiite réew mi, surtout yow président Macky Sall. Coow li bari na ci yow te réew mi bari na coow, nga xam ko nga ñàkk ko xam. Tey bu ñu jógee ci santé dem ci école bi, école baa ngi nii jaxasoo, kenn xamul lan la fekk. Loolu barki démb xale yaa ngi waroon def brevet, mënuñu def brevet, ñu dem ba foofu am ay jafe-jafe pour def seen brevet. Lan moo ko waral? Comme il faut que ñu respecter sénégalais yi, il faut que ñu respecter sénégalais yi. Dundu baa ngi nii cher, kenn mënu la ko wax, loolu laal rek dafa cher. Wax naa ko ci sama émission bu mujj bi, lu daan jër 20 léegi 30 lay jar, lu daan jar 100 léegi dem na ci 700. Pour lan? Ñu bàyyi lépp ñu seetaan, loo wax ñu ne Ukraine, Ukraine ba kañ? Ñun dañoo war a ñoo toog bay dépendre ci ay dëkk bu dox ak dëkk bu doxul wala dëkk bu am guerre. Sénégal source yi fi nekk dafa bari. Barki démb laay wax naan benn nit mu ne ma da ngeen defal ne zircon ci benn dëkk bi rek la nekk, limal ma ay dëkk dëkk dëkk, ay région yoo xamante ne am na zircon, am na ba ci gaz bii ñu koy séntu biir Ndar rek am na fa. Waaw, ñun nag Sénégal léegi lan mooy suñu problème ci ñu ñu jiite? Parce que dañu yéenewul Sénégal wala dañu am problème ak sénégalais yi wala lan la? Loolu laay laaj, question boobu laa bëgg a demander. Tey ñu ngi gis ne maa ngi dégg li ma gën a metti ci Sénégal, boo waxee ñu ne réew mi doxul, amul xaalis wala nii, ku dem bay denc ay 800 millions ci sa biir kër. Léegi ban Sénégal lañ ne? Yow nga ne dangay dimbali nit ñi, yow nga ne réew mi moo la ñor. Ku am réew ñor, somme bu mel noonu jàpp naa ne doo ko denc.
Ay nit néew doole, mu wóor na ma am nga ay nit yu la jege yu néew doole, am nga ay nit yoo xam yoo xamante ne da lay leer ne war nga leen mën a dimbali ci alal jooju. Man su ma gisee ku naan denc naa ci banque bi ay milliards, dama la naan kon ay nit dee nañ, say mbokk yu bari dee nañ, parce que mënoo denc milliard ci banque nit doomu aadama mu wér ne réew mu naqari nii, réew mu am jafe-jafe bi, surtout fa nga dëkk nag muy Fuuta. Tey nga ne denc nga 800 000 ñu sàcc ko ne kooku ah kenn dina yéene na la ñu sàcc la ko de. Waaye nag ñi ciy màndu ñëpp soo gisee ñu màndu ci parce que dañ laa war ne ñoom loolu la dal noonu yéene nañ la ko. Non dëgg la, gis nga am réew boo ci nekkee, gis nga nit ñi bu ñu bàyyi farfarloo, nañuy wax dëgg. Farba li mu def def ko fenn ku ak xam nga tey Farba fexe rek feeñ de, tey Farba moo feeñ de, mais amoon na fi bu yàggut dafa fa beneen Farba ba yéen a ngi fàttaliku doomam sàccoon na ko fi. Beneen Farba ba yéen a ngi fàtte ba nekkoon ca PDS soo doomam sàccoon na ko fi. Kon ça veut dire du moom rek, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu bari yóbbu moom seen xaalis banque, ñu ngi ko denc ci biir kër yi. Waaye lépp rek ñàkk respecté sénégalais yi, lépp rek ñàkk gëm Yàlla. Gëm leen Yàlla, man loolu man maa leen ko wax, parce que gëm Yàlla mënul weesu nga am yenn alal yi, ay nit di souffrance fii. 800 millions yi xanaa 500 millions yi rek tabax na dara, même poste de santé wala am na leen lu mën a def, wala dimbali na ay néew doole yu baree bari. Waaye nag Sénégal moom gis nga tey Farba lañ gis. Man gis naa ab sëriñ boo xamante ne ab waaraatekat waxtaankat boo xamante ne fii lay toog ci télé yi chaque jour di waxtaan, la mu denc ci këram ay waxane xaalis, encore mu denc fa ay oto yoo xamante ne kër sëriñ yëpp la. Loolu du moom rek, kër sëriñ yëpp boo ci dem kër sëriñ yu bari ña nga gaare ay oto yoo xamante ne dawaluñ ko, mu wóor na ne duñ ko mas a dawal. Oto yi fa lay neex ba yàq ba poussière fa lu ne mu del fa. Ñuy wax naan gëm nañ Yàlla wala dañoo ànd ak suñu borom. Am réew mi ne ñun ne il faut que nag gis nga réew mi buñ bëggee no mucc ci yenn yi nañuy waxante dëgg tey respectante. Tey Farba lañ gis de, xam nga ab politicien lañ gis, waaye kilifa diine yi nag, kilifa diine yi nga xamante ne tey jii ñu ci bari seen kër yi boo fa demee ay oto yu bari lañ ragale. Soo waxee ñu ne doo wax ci kilifa diine yi, ñun waxuñu kilifa diine pour naan ñu leen suñuy sëriñ lañ, ndax ñoom ñoo ñu yilif, cër ga leen Yàlla may mayuñu ko. Waaye nag ñun waxante dëgg, bu dee am réew la boo nekk boo xamante ne ku ci nekk am nga wàll boo xamante ne danga ne diine ji moo la ñor te li ngay woote dëgg nga ko, gëm nga ko, nga la doo fi gaara ay oto yu dul jeex, yor fi ay alal yu dul jeex, def ko sa biir kër, yor ay kër yu dul jeex. Yow bu dee lal benn ngay tëdd, bu dee kër yi benn la nga ciy dëkk, mënoo dëkk ci kër yëpp. Farba feeñ ci xaalis, waaye ñeneen man ki may wax moom xam na. Kon nag bokk nga ñëw ci biir 313